Xëy na Ousmane Sonko ko tax a falu daa goreeti. Xëy na sax ñàkk Ousmane Sonko loolu lay wutaan joteeg Bassirou Diomaye Faye ñu ni daa goreeti. Waaye fi mu toll nii nag la coupe est pleine. Fi mu toll nii jàpp nañ la coupe est pleine. Jàpp nañ li fi Ousmane Sonko def Bassirou Diomaye Faye ci ñàkkal ko fayda, ci ñàkkal ko worma, ci à la limite ci toroxal ko ëpp na. Ba tax na nag tey man wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yaakaaruma ne lii mën naa continuer. Man yaakaaruma ne lii mën naa continuer.
Su continué wul lan mooy am?
Mais xanaa bu ko xanaa ñu ko nekk seet seet noo taxawee, mais daal lu den daal yaa moo mën a nekk. Ousmane Sonko soppi ko, soppi doxalin, soppi jikko.
Naby Vision.
Bu dee majorité bi nekk na ci loxoom pour mën a continuer liggéey ak Bassirou Diomaye Faye, mais lu ko mooy du mën a continuer ak moom, wala Bassirou Diomaye Faye démissionné bàyyi ko place yi bokk.
Mais Bassirou Diomaye
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Madiambal Diagne ak ñuulaayam bi ndeysaan ak tunkaram yi xamuñ dara. Li gën a bon mooy perdu, perte ba pare dawaat topp ci, bañal Yàlla lim def ci jaam bi. Jëmmi doomu aadama yëpp biir moo ci gën a naflaayu. Fi mu ne egg la ne eggeeral moom mbaq, waaye ndawal gu neex mu lekk, ndox mu sedd lay soxla, soow lu neex lu gémmiñ lekk rek ci biir lay kampe ji. Te moom fonctionné wul, mu ngi ne egg eggeeral fi mu egg. Wuuteeg tànk, tànk dana fonctionné, loxo dana fonctionné, bët dana xulaañ xulaañi fu nekk, nopp dana yëddu fu nekk. Nangulal cër bi li ko Yàlla may, nangulal Ousmane Sonko li ko Yàlla may. Madiambal Diagne, sinon da nga sonn yàgg Tunkara ak yeneen ñu mel ni yéen. Ñaar ñii mënu leen wax bañ fénqoo bañ ñaayoo. Yow faloo ñii, financé woo ñi li ko leen fal. Ban version nga fi war a joxe Madiambal? Noppalul. Manipulation bi dafa doy. Ñun ay kàngaam lañ léegi. Sonko def na si ñun li muy def si ñun, te ñu ngi ànd ak moom, ñu ngi ci gannaaw, ñu ngi ci kanamam. Ku wax ci moom lu dul noonu daañ la tontu par respect, tontu yoo xam ne boo koy dégg xam ne ay xale yu ndaw ñooy dékkatu ko léegi. Jànguñ tubaab de, xegguñ ci téere yi ngeen yegg, demuñ ci réew yi ngeen dem, waaye nag lu ngeen teg rek ñu jëli ko. Ay nandaakoon lañ, mu fàttinaatu duniyaa, mu fàttinaatul asriya, ñooñu ñooy jàkkaarloog yow Madiambal. Dal leen.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Njo maa soo sant mu ne wele. Waay waay, maa ngi jommee waay. Madiambal, yaa ngi jàmbati rek. Yow li ngay wax nii naan ñi yor nguur gi dañuy tell tell di def yëfu dof, ah, ku ko defan def lu la neex, ku ko defan am na ñu leen ëpp doole. Ay xanaa lool tey ngeen ko xam. Lu la indi ci plateau boobu ba nga sol tab grand bu ñëw foofu di wax lool? Xanaa li ngay wax nii moom ngeen doon def, nga ànd koog Macky Sall, ànd koog Macky Sall. Loo am de amnistie bii di la tëb, ngeen di tëb di dal.
Naby Vision.
Mën naa ñàkk. Lu tax mën naa na ñàkk? Mënu leen a na def comme niñ ko expliqué noonu. Boo ko waxan Macky Sall, est-ce que dina dugg ci mu dugg nii ba tey ngeen di fir firi nii nii? Déedéet. Li ngay wax nii nag, yéen ñii rek, yéen ñii yaa ko moom nag. Li ngay wax nii Macky Sall la ko moom ak yow mii ànd ak moom. Li nga wax nii yëpp yéen a ko moom. Yaakaaruloo ne di ngeen génn fii, yaakaaruloo ne loi d'amnistie mën naa ñàkk. Lu tax mën naa ñàkk? Bu ngeen doxaloon li ngeen war na doxal biñ leen joxee réew mi, bu fekkee liggéey ngeen def yemu leen ci. Yow nga naan ki génne gasta gasta jàkkaarloog nit ñi, ñi keneen am na yeneen moyen, mooy yeneen moyen. Yeneen moyen yooyu mooy ngeen rey nit ñi ba pare kenn du ko tudd, kenn du ko wax, ñu def amnistie mu jeex tàkk. Yéen seen moyen mooy ñii moom seen moyen mooy génn taal dëkk bi wala def leneen. Yéen seen moyen mooy rey nit ñi quoi, rey nit ñi. Ngeen bëgg ñu bàyyi ko mu sedd noonu. Ak a yomb. Société civile bi moo yéen a ànd, ndax ba ngeen di rey waxuñu. Société civile boobu ngay wax noonu, ba ngeen di ànd, ba ngeen di rey, ba ngeen di rey waxuñu, ñu ngi ne cell ba ngeen agsi fi ngeen agsi. Kon xam nga ne nguur tell tell yoru ko ak def lu la neex te day jeex. Xam nga ko tey nga ko xam, waaye xamu leen ko woon démb, xamu leen ko woon barki démb. Di forcer rek di def lu leen neex, yaakaar ne dara du leen ci fekk. Dem bay waaj a dem nag def seenam loi am ne sa tappale, yaakaar ne dina fi de. Lépp la ñuy dindi ba mu set wecc, képp ku ci laale nga ñëw. Voilà. Tell tell jooj ak rajax rajax ak yëfi dof yooyu ak jaay doole goog moo la tax tey nga yor sa grand boubou bi ñëw fii, te xam ne loolu ngeen doon def mooy dal ci seen kaw. Loolu mooy wax ji Madiambal. Li nga wax yépp ci yéen la nekk. Waaw, conseil bi ngay joxe tey mënoon nga koon a jox Macky Sall. Ni nga xamee woon ne nguur day jeex, Tell tell waxi dof la, yëfi dof la, yëfi dof passé wut. Jël say ñu fal la pour nga liggéey, nga jël armée yooyu def ko ci kaw population bi la faloon, di leen tiire ñuy faatu ngir lan? Ay tappale. Loolu mooy première yëfu dof. Kon yéen yëfu dof ngeen bu jëf ba jóge fi, def seen yëfu dofu tappale amnistie di ko layal. Amnistie bi day tëb laa la wax. Lu ci waay def Tëb na sax déjà.
Naby Vision.
Lu ci waay def nga ñëw rendre compte, jeex na tàkk. Ñoom itam buñ fi defee lu mel ni comme li ngeen def, loolu itam dal leen, te gaw ma ne dinañ ko def. Dëkk bi day tego ci yoon, dina leer nañ. Lu fi waay def, lu waay góob, lu fi waay bay di nga ko góob, lu waay rend sa loxo lay naaj. Deretu bopp du may mbagum boroom. Kun fay sa bor nga mer la nga leblee baaxul. Kenn ku ne say jëf moo lay topp, yéen seeni jëf moo leen di topp. Mënul koo jaare benn côté ba mu rafet, parce que li ngeen def rafetul. Seeni jëf moo leen di topp, mënu leen koo jaar fenn ba mu yomb ci yéen. Waaw, conseil yi nga yor nii tey, démb la safe woon, waaye du tey. Li ngay wax dégluwuñ ko, dégguñu ko, parce que ba nga ko waree wax waxoo ko. Xaman nga ko, ngeen tëgg ci seen tànk, nit ñi di leen wax arrêt arrêt, ngeen di telli telli dem. Yéen kay yéenay tañax tañax di dem ba dugg ci kàmb goo xam ne, dugg ci porte boo xam ne bii aller sans retour la. Loolu moo leen yeb tey ngay sol sa grand mbubb dugg ci plateau yi di telli telli di wax, te mën naa ñàkk. Amnistie mën naa ñàkk, amnistie mën naa ñàkk, mën naa ñàkk di. Conseil bii nii boo ko conseil woon Macky Sall, yaa ngeen ci wetam di ànd ak moom di def yëpp, lu mu dugg moo ko ci dugal. Conseil yi nga ko conseil baaxul, parce que lii xaman nga ko, xaman nga ne nguur kenn du ko yore nii, dee su ko tell tellee, te doole joo yor am na ku ko yor. Yéen xamulee woon lool, tey ngeen ko soog a xam, wala da ngeen ko xaman dëgg ci seen tànk. Sa waay fii wax leen ba jooy ba jooy dëtt, waaye li ku nekk li nga defu di nga ko fay. Waaw, société civile nañ jóg fële, ñoo ngi yéen a àndan. Li xew yépp ñu ngi fi woon te waxuñu. Kon bu demee ba war cee delluwaat nan noppi. Waaw, yow mi yaa ngi fi woon di défendre li Macky Sall doon def, kon tey waroo, yow itam da ngaa war a noppi di xaar sa wàll. Bu fekkee am nga ci responsabilité nga jël ko ba mu mot sëkk. Affaire bi tour la rek, ñun jël nañ li ñu war a jël, population bi jël nañ li ñu war a jël ci ay fitna yëpp. Yéen a ci des te di ngeen jël seeni responsabilité, yéen a ko sombi, di ngeen ko naan. Wasalaam.
Ñu ngi leen di tàgge njabootu politicien caaxaan ci Sénégal, ku ci tudd Lay Sangara alias Xaju Balcon wàcc na liggéey ci politiku Sénégal. Ku ñuy wax Nenu Baxal alias Sakame wàcc na liggéey ci politique Sénégal. Ku ñuy wax Pape Djibril Fall Pétain fenkat wàcc na liggéey ci politiku Sénégal. Seen jigéen ka ñu yaakaaroon Poussé Ngom wàcc na liggéey ci politiku Sénégal.
Naby Vision.
Amadou Pouté Sàcc Ba moom tamit wàcc na liggéey ci politiku Sénégal. Ku ñuy wax Macky Sall grand sàcc dóorkatu marto wàcc na liggéey ci politiku Sénégal. Ñaan gi nag suba la à partir de 7 heures du matin, ku jóg voté, ñaanal leen Yàlla ñu génn fu ñu jóge gën a metti ci ñoom fa ñuy dem, soñoo sonn ci yéen. Donc suba voter massivement les patriotes.